Moo daan yow ñii dañoo rakkaaju tey de. Ah la illa.
Ndeysaan Reug Reug ngoog ba tey. Ndeysaan Ahmed Lac Rose. Ahmed Lac Rose doomu jàmm gën. Ndeysaan Franc mbërë ngoog. Ndeysaan.
Demal yëngatul, xale du sonn, xale du sonn, dawal, dawal wuti kat, dawal wari kat.
Ndeysaan.
Demal, demal, demal. Jeere jeer.
Ahmed Lac Rose. Reug Reug nee na couronne bi la soxla de, nee na soxlawul Franc. Ndeysaan. Waaye ndeysaan Ahmed Lac Rose doomu jàmm gën. Ahmed Lac Rose doomu jàmm gën. Ndeysaan Ahmed Lac Rose doomu jàmm gën. Ahmed Lac Rose mooy borom tent bi. Ahmed Lac Rose, non, ñii seen préparation bi dafa yàgg. Waaye ñii seen préparation bi dafa yàgg waaye. Franc na bëre Reug Reug ba pare, waaw, mais Reug Reug nee na Franc soxlawul Franc de, nee na couronne bi la soxla. Ndeysaan Franc Reug Reug. Waaye ndeysaan Ahmed Lac Rose ak doomu jàmm gën. Ahmed Lac Rose doomu jàmm gën mbokk yi. Ahmed Lac Rose mbokk yi ñoo nekk ci diggi géew bi. Muy septième combat de la soirée mbokk yi. Wala muy huitième combat de la soirée. Ahmed Lac Rose doomu jàmm gën, huitième combat de la soirée. Ahmed Lac Rose doomu jàmm gën. Ahmed Lac Rose mooy borom tent bi, doomu jàmm gën moo ñëwoon kanam. Mooy doomu jàmm gën. Ahmed Lac Rose moo ñëwoon ginnaaw. Waaw. Ndeysaan arbitre baa ngi leen wax li lamb bañ ak li lamb nangu mbokk yi. Ahmed Lac Rose la ak ki nga xamante ni moom mooy doomu jàmm gën. Huitième combat de la soirée. Ndeysaan arbitre baa ngi leen wax li lamb bañ ak li lamb nangu, mi ngi consulté ay juge am. Ahmed Lac Rose doomu jàmm gën. Il fait 20h59. Ndeysaan tëj tatu saison moo tax combat yi day neex. Ndeysaan, ndeysaan arbitre sifflé na septième combat de la soirée mbokk yi, wala huitième combat de la soirée. Ahmed Lac Rose la mbokk yi moo féete à droite. Ah dugal rajo nañ de li lan la Ahmed Lac Rose waa yow raak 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 waa li lan la doomu jàmm gën mbot ma waaw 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 Ahmed Lac Rose daan na ko waay. Waa li lan la ah waay lii sit am na waay, waay lii sit am na bu yàgg.
Waa lii lan la li lu xew?
Sit am na. Ahmed Lac Rose daanu. Waa lu xew? Ah daa sit amul. Waa Dañuy bëriwaat. Chute amul. Arbitre sifflé waat na. Ahmed Lac Rose mbokk yi moo ñu wan ginnaaw. Doomu jàmm gën moo ñu wan kanam. Jàppaat na, jëlal, delewaat na ñoom ñaar. Ahmed Lac Rose, doomu jàmm gën. Ahmed Lac Rose jàpp la bëgg mais amagu ko. Ahmed Lac Rose, doomu jàmm gën. Ndeysaan, Ahmed Lac Rose, doomu jàmm gën. Ahmed Lac Rose, doomu jàmm gën. Ñi ngi teewante ñoom ñaar. Ahmed Lac Rose, doomu jàmm gën. Ahmed Lac Rose, Ahmed Lac Rose jëlaat na ko, takk na ko. Waaw waaw, doomu jàmm gën. Ah, prise boobu naay son na de. Waaye ñaari xale yaa ngi bëre. Waaye Ahmed Lac Rose, doomu jàmm gën. Ahmed Lac Rose, doomu jàmm gën. Waaye ñi ngi bëre waay. Ahmed Lac Rose, doomu jàmm gën. Ahmed Lac Rose, doomu jàmm gën. Ahmed Lac Rose, doomu jàmm gën. Mi ngi door ci suuf. Ahmed Lac Rose mbot ma baaxut, ñorut. Waaye doomu jàmm gën mi mën na bëre de. Ahmed Lac Rose, doomu jàmm gën. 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 Nee leen dugg leen ci digg géew bi. Ahmed Lac Rose, doomu jàmm gën. Sama gars yi, xanaa da ngeen di nelaw? Non, combat bi ngeen di seetaan. Ahmed Lac Rose, arbitre sifflé waat na. Ahmed Lac Rose, doomu jàmm gën. Desa Ahmed Lac Rose, ah, doomu jàmm gën. Ahmed Lac Rose instant bi daa mel ni jàpp la bëgg. Ahmed Lac Rose, bay guy gi moo koy indi. Ahmed Lac Rose, doomu jàmm gën. Ah, sigil ma la seen. Waaw, dajawaat nañu. Ahmed Lac Rose, doomu jàmm gën. Mais xale yi mën nañoo bëre de. Ahmed Lac Rose, doomu jàmm, zongale ba. Waaw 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 waaw, Ahmed Lac Rose daan na ko. Oh, jël bi rëy na waay. Waay, jël bi rëy na waay. Yëkkati ba ci kaw, door ci suuf. Ay waay, jël bi rëy na waay. Waay, jël bi rëy na waay. Jël bi rëy na.